Faslu li ab dog la fii shuruti salaati ci sarti julli. Nee na sarti julli dañ koy def ñaari xaaj, am na shurutul wujjoobi, am na shurutu sihhati. Sarte yi tax julli war la mooy shurutul wujjoobi. Sarte yi tax nag julli ga wér ba duñ la julli loowaat moo tudd shurutu sihhati. Sarte ya nga xam ne mooy tax jullee war juróom la. Waxee ñoom islaamun moo di dugg ci lislaam sabata boobu sax na. Maanaam dugg ci lislaam mooy tax julli war ko, ndax bu fekkee dugg ci lislaam am nañu ne julli war na ko ci kaw rek, bu ëllëgee daañu ko ci mbugal ci ñàkk gaa julli. Waaye nag ndegam dugg ci lislaam moom bu jullee itam du baax, ndax faaw dugg ci lislaam mooy sart bay tax julli ga bu ko defee mu baax. Maanaam gone julli waru ko, dañ koy digal rek bu amee juróom-ñaari at muy julli te kenn du ko ci dóor yooyu jamono bu bañee, bu amee fukki at dal ko julli te bu bañee ñu dóoru ko, ndegam dóor yi dana am njariñ. Waaye daal jàppal ne kàllafe mooy tax julli war, waaye gone moom julli waru ko. Ànd ak xel, bañ a dof, bañ a xëm mbaa say ba waxtu wa jeex mooy tax julli war ko. Defin tollu nii su xëm mbaa muy say ba xëm ma jeex mbaa say ma jeex, dañuy xool ne des ci waxtu wa. Bu fekkee ne laab am ci rakk xaj na ca, julli ga war ko. Bu fekkee ne laab am ci rakk xaju ca, kooku julli wàcc na ko. Ku dof itam diir ba mu dof yépp, donte ay ati at la, su wéree itam du tax mu war a fay, déedéet, ndax julli waru ko woon ca ba mu ànd sagoon. Maanaam waxtu wa jot mooy tax julli war la, waaye bu fekkee ne waxtu wa jotut waru la, te araam na sax ngay julli te waxtu wa jotut. Bokk na ci sart yi tax julli war la nga dégg woote bi yonante bi, maanaam dégg ne am na ko Yàlla yónni mi woote lislaam, waaye koo xam ne nekk nga fa nga nekk di dund ba génn àdduna te yëgoo ne Yàlla yebaloon ab yonante muy woote lislaam joo xam ne ëmbaal na ci biir julli, xamoo ci dara ci loolu, yow kenn santu la, kenn topp la dara, nga dégg ba noppi wuy wul rek, waaw kay kooku la ñuy wax dara. Nga xam ne moom woote bi yonante bi jotu ko, xamu ci dara, ci xam doon dundi ba génn àdduna, kenn du ko atte ci dara lu may rek xam ne dara waru ko. Nee na yaari laab yi da nga leen wàññi ku ne benn laab ngay boole xadas tudde ko taxaaratul xadas, ak laab ngay boole xabas tudde ko taxaaratul xabas. Laabu xabas moom mooy bañ a julliwaale jëmmi sobe ci tey ba noppi mën a tàggoog moom. Xam ne kon bala ngaa julli dañuy sart saw yaram ak sa yére ak fay tax fa ngay taxaw di julli dara bañ caa am sobe. Su fekkee tëlee tax nga julliwaale sobe mbaa fàttee tax mu julli ga dana baax, waaye wax ji gën a wóor mooy boo ko tayee julliwaale ko te mënoon naa ñàkk moom danga koy baamu faawu faawu julli ga du baax, jooju wax moo gën a wóor. Laabu xadas nag mooy bu ko jàpp waree mu jàpp, bu ko sangu farata waree mu sangu farata, bu fekkee yaar mënu leen nga xam ne farata mooy tiim mu tiim. Sart ñetteel bi mooy jublu xibla. Xibla nag mooy boo nekkee Màkk ak la ko wër da ngay jublu jëmmi kaaba gi. Bu fekkee nekkoo Màkk nekkoo la ko wër nag, wet ga nga xam ne fa la kaaba ga féete nga julli jëm foofa, loolu mooy jublu xibla, itam sart la ci wérug julli gi. Ndegam fàttiwoo ko te mën nga ko. Sàng awra bu dee góor moom tàmbale jumbax ba ci bëtiwoom rek mooy awraam, bu dee jigéen nag lépp awra la ci yaramam ba mu des kanam geeg teng yi. Sàng awra joo ci lu tal ba tey bokk na ci sarti julli, ndegam mën na ko te fàttiwu ko. Bokk na ci sart julli yi nga bàyyi lépp lu dàqoonte julli, mooy lépp luy tee julli gee baax rek, muy wax wax ju ci bokkut mbaa jëf-jëf yu bari yu bokkul ci julli ga, yooyu yépp da koy bàyyi, ndax bu doon julli di jëf-jëf yu bari yu bokkul ci julli, julli gi yàqu. Ni ki muy julli dox ba ca kanam mu arrière ba ci gannaaw di ko def ak defaat, loolu buy bari rek julli gi daal yàqu. Mooy jëpp jëf ba ci muuñ sax, buñ ne julli muuñ wàññiwul dara sax, boo muuñ yi baree ñu jàpp ne jëf ji bari la ju bokkul ci julli gi mu daal di yàqu.